Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaare ci àjjuma ji, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko ko ci bisub àjjuma bi. Tey nag dañoo bëggoon a def suñu xutba, ñu jëmale ko ci liggéey. Ñu xool liggéey ban njariñ la am ak ni mu waree ci doomu aadama, maanaam ñàkk a tàyyel. Suñ Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci Alquran mu ne: huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Suñ Borom bi moom moo ñu bind ci suuf, waaye def wàccee ñu ci suuf ngir ñu dëkkee suuf, war a dundal suuf si. Dundal suuf si, ñun doomu aadama, ñun la war, ñun ñoo ko war a tabax, ñoo war a defar suuf si ba mu baax. Alquraanu karim, suñu Borom subhaanahu wa taala baatu amal, maanaam liggéey, tudd na ko fa lu mat 360 fois, nga xam ne day tolloog bisi at mi. Mu mel ne suñu Borom bi daf ñuy wax nañu chaque jour bu ngeen xëyee war ngeen nekk ci liggéey. Suñ Borom boobu tàggatal ñu suuf si ak li fi nekk lépp, def ñu ñun ñu doon xalifaam ci kaw suuf. Mu teg ñu ci kaw lépp loo xamante ne nii moom la bind. Bind ñu ci bindin moo xamante ne nii bindewu ko benn mbindeefam bu dul doomu aadama. Moo tax suñ Borom subhaanahu wa taala di wax naan: wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Suñ Borom moo ñu bind, rafetal bindin bi, façon bindin bi ñu bind, nga xam ne dañoo wuute ak bàyyi ma yu baree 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 bari. Boo xoolee lu mel ne bàyyi ma yi comme nag wala xar, boo ci jël tey jii, nga jël xelum doomu aadama def ko ci moom, ba mu am xelum doomu aadama, mënut a jëf li doomu aadama di jëf. Ndax lan moo tax mënu ko? Ndax ni ko Yàlla bindee moo wuute ak ni mu bindee doomu aadama. Doomu aadama, suñu Borom daf koo bind ci bindin mu bu mat sëkk. Moo tax suñu Borom bi di wax naan: laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Suñu Borom bi nee na doomu aadama dama koo bind ci bindin bi gën a rafet, ndax moom mooy sama xalifa ci suuf, moo war a dundal suuf si. Kon liggéey daf ñoo war ñun doomu aadama, ñun ñoo war a dundal suuf si. Dafa am benn philosophe bu ñuy wax Jabraan Xalil Jabraan. Jabraan Xalil Jabraan nee na: damaa jàng noppi ci ki nga xam ne dafa bari wax, ba nga xam ne man damay noppi, du ma wax lu bari. Waaye nee na tamit suufe wàccee sama bopp, maa ngi ko jànge ci rëy. Ci moom laa xool ba jàng ne man damaa war a suufe. Waaye ki nga xam ne dafa tàyyeel tamit, ci moom laa jàngee liggéey, jóg dem di liggéey, def effort ngir am lu ma dundee. Ku ñuy wax Abdurahman ibn Awf, bi nga xamante ni dañoo gàddaay jóge Màkka dem Medina, bi saxaaba yi demee Medina gàddaay, yonent bi dafa boole Abdurahman ibn Awf ak ku ñuy wax Saad ibn Rabia, def leen ñu nekk ay mbokk ñoom ñaar. Bi leen yonent bi mbokkalee ñoom ñaar, Saad ibn Rabia dafa am ñaari soxna, jël benn soxnaam jox ko Abdurahman ibn Awf, jël alalam séddoo ko ak Abdurahman ibn Awf. Waaye Abdurahman ibn Awf daf ne ko: baarakallahu laka fi ahlika wa maalika, dulluni ala suuq. Mu ne ko: Yàlla na la Yàlla barkeelal sa alal ak sa njaboot, yow daal tegtal ma marché bi rek. Saad ibn Rabia daal koy tegtal marché bi. Bi mu demee moom Abdurahman ibn Awf, foofu la nekk di liggéey, te ba muy tàmbali tàmbaliwul ci dara. Fa la nekk di liggéey di liggéey ba mujj bokk ci milliardaire u l'islam yi, nga xamante ne lépp lu ñuy liggéey ci l'islam rek, Abdurahman ibn Awf bokkoon na ci ñi ci gënoon a man. Te ba muy tàmbali tàmbalewul woon dara dara dara. Bu ñu xoolee suñu jeunesse yi, suñu xale yi, suñu ndaw ñi, ñu bari ci ñoom dañuy ñàkk at yu baree bari duñ ci def dara, ndax dañuy teel a bàyyi jàng. Waaye bu ñu teelee bàyyi jàng, dañuy toog di xaar ku leen yóbbu Europe wala ku leen jàppale ci fond bu mag pour ñu mën a liggéey. Duñ nangoo tàmbalee lu ndaw ngir dem liggéey. Bu ko defee seen temps boobu lu baree bari daf leen di romb. Te dundu doomu aadama moo bis ñooyam, suba la ak ngoon. Suba gi mooy sa ndaw, Ngoon gi mooy boo demee ba nekk mag. Léegi nag li nga war a liggéey ci suba gi, boo ko liggéeyut, ngoon gi dafa gàtt. Boo ca bëggee profité yu baree bari da nga koy rëccu, di rëccu sa gannaaw, di rëccu li nga xam defoo ko woon sa gannaaw. Léegi lu bari daf lay raw ci boo demee ba nekk mag. Moo tax benn shaa'ir di wax naan: mada shababu fa maa lahu min awdatin wa atal mashibu fa ayna minhu l mahrabu. Rawatina nag bu la Yàlla defee nga nekk góor, liggéey jigéen war na jigéen, liggéey war na jigéen, war na góor. Waaye bu la Yàlla defee nga doon góor nag, yow liggéey daf laa gën a war. Ndax Sey Xawa ak Aadama bi ñu nekkee ci biir àjjana, suñ borom bi def na leen na ngeen moytu seytaane bu mu leen génnee àjjana, ndax bu leen génnee àjjana kat, yow Aadama yow yaay sonn. Falaa yuxrijannakuma minal jannati fa tashqa. Aadama la joxoñ ne ko bu ñu leen génnee àjjana gi, yow Aadama yow yaay sonn, ndax góor yu baree bari moom la war. Kon liggéey war na bépp doomu aadama, rawatina boo nekkee góor. Dañuy bëgg góor ñi toujours ñuy am taxawaay yi ñu war a am ci àdduna, ndax baatu rajul, alxuraan da koy tudd lu baree bari rajul, waaye su koy tudd lu ci baree bari jubluwu ci góor, waaye li ci jublu mooy jàmbaar la ci jublu, ku jàmbaare. Wa jaa rajulun min aqsal madinati yasaa xaala yaa qawmi ittabi'ul mursalin. Waaja dikkoon naan waa dëkkam: topp leen ñii Yàlla yónni, ngeen gëm Yàlla. Te boobu wax ko dafa jafe, risque la, ndax ba mu ko waxee dañ koo rey ci saasi, ba mu Yàlla dugal ko àjjana, ba mu naan xaala yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Boo demee tamit wa jaa min aqsal madinati, wa jaa rajulun min aqsal madinati yasaa xaala yaa Muusa innal mala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka. Ka demoon di wax Muusa ak njàmbaar la ci jublu. Xaala rajulaani min allaziina yaxaafuuna an'ama Allahu alayhim udxulu alayhimul baaba. Bu wax toujours góor jàmbaar la ci jublu. Kon dañoo war a am taxawaay boobu di xam na ñun Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñun ñooy xalifaam, ñun ñoo war a dundal suuf si, ñun ñoo ko war a tabax ba mu baax. Kon toog rek tàyyel waruñu ñun góor, waaye rawatina ñëpp rek doomu aadama. Te liggéey su ko doomu aadama bi di def, doomu aadama bu dee liggéey day am xëyba, li ñuy wax xëyba day am ci moom. Maanaam doomu aadama yi dañ lay respecté, waaye dañ lay wóolu. Bu dee da ngay liggéey dañ lay wóolu, da ngay nekk ku ñu yaakaar, ba pare da ngay doon wéeruwaay. Boo dee liggéey wéeruwaay ngay doon, ba pare tamit da ngay nekk koo xam ne nii doo am jot, foo toll sa bopp ngay nekk, ba doo yittewoo leneen li nit ñi nekk. Maanaam dana la fegal nga dugg ci yenn bàkkaar yi. Liggéey dafa am solo, rawatina métier. Métier lu am solo la ci doomu aadama. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dafa nekk ci benn métier, waaye nit ñi dañ koy xeeb, fekk na kooku métier boobu mu nekk mënut a ñàkk ci société bi. Dafa am benn waay boo xam ne dafa dëkkoon ak koo xamante ne nii day manque foos, moom dafa xeeb waa ji. Heure bu xëyee suba rek day kosu, bu kosoo ba kii def parfum, romb waa ji dem dikkaat. Benn bis Yàlla natt ko, douche am daal di bouché. Bi douche bi bouché, ci waa jooju mu daan xeeb la dem, moo ko dimbalee. Ba mu ko dimbalee ba mu génn situation boobu, fu mu ko romb léegi da koy nuyoo ñaari loxo, xam ne que ndekete kii ku am njariñ la ci société bi. Métier dafa am solo, nañuy jàng métier, bañ a xeeb benn métier. Métier kii liggéey lii, kii liggéey lii, loolu mooy waral dund gi équilibré. Ñëpp mënuñoo àndandoo rek nekk ci benn fànn, ku nekk da ngay am loo xam te ni ci la sa xam-xam màcc jëm ca. Te yonent bi nee na: al muminul xawiyu xayrun wa ahabba ila Allahi min al mumini daif. Jullit bi am kàttan moom la Yàlla gën a bëgg ci jullit bi nga xamante ne nii dafa néew kàttan. Maanaam jullit bi nga xamante ne nii moom mënut a def dara, jullit bi am kàttan la Yàlla gën a bëgg. Moo tax ñu ne loxo bi féete kaw di joxe toujours moom moo gën loxo bi nga xamante ne nii dafa féete ci suuf ñu koy jox rek. Ndax boo dul liggéey da nga am ay aajo yoo xamante ni da nga koy soxla, war koo faj te doo ko mën a faj. Léegi nag da ngay dem obligé dem ci nit ñi di sàkku ci ñoom ngir ñu jox la, te nit ñi buñ lay jox duñ la respecté, bu yàggee tamit dañ lay jéppi, te tamit ñu ci baree bari tamit dañ lay xamal waaye duñ la jox. Moo tax maam Cheikh Mbaye day wax mu ne: daa anka maala naas yahwawka wala tasaluhum fa yubghiduka rumula. Mu ne da nga bàyyi nit ñi seen alal, ndax boo leen bàyyi seen alal rek dañ la respecté, waaye mu ne bu leen di laaj te na nga sàkku ak kawe, maanaam nga fexe bay fajal sa bopp sa aaju yi nga xamante ne nii am nga ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy ñaax ci ñu dem liggéey toujours. Moo tax mu daan ne kenn ci yéen dem taxani matt yenu ko ci ginnaawam, jaay ko faj ci aajo moo gën muy dem di laaj doomu aadama yi. Moo xam jox nañ la Wala joxuñu la, nga dem def effort ba faj sa aajo moo gën. Nga xëy suba di dox wër dëkk bi yépp moo gën nga xëy suba toog. Même boo deful dara, nga xëy suba dox wër dëkk bi yépp moo gën nga xëy suba rek toog benn barab te defoo dara. Te ñu xam ne Yàlla, àdduna bi nga xam ne indi nañu fi, dafa am sunna su ci nekk ci àdduna bi. Li ñu naan rabatal asbaaba bil musabbibaat. Yàlla mooy dogal, waaye Yàlla li muy dogal da koo laxas ci suñuy jëf. Yow yaay jëf, Yàlla fekk si la ci. Li ñuy wax maa'ida mina samaa moom amatul. Comme maa'ida mina samaa bi nga xamante ni Seydina Isa moom la ñaanoon, Yàlla wàccee ko ci asamaan si, mu nekk benn plat boo xam ne manqué wul dara, nga xam ne dañuy ñëw rek lekk. Loolu moom amatul. Li lay wan ne amatul mooy Mariama mi nga xam ne moo jur Seydina Isa. Mariama bi mu amee doom, Yàlla da koo saxal ci wetam benn garabu raisin. Waaye garabu raisin googu mu ko saxal ci wetam, Yàlla def na ko nag yow yaa koy gësam. Il faut nga def effort, Yàlla fekk si la. Yaa koy gësam ngir nga mën a xéewlu. Seydina Ayub feebar na ba sonn lool, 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 ba nga xam ne mënut a jóg. Yàlla bi mu ko waree faj, bi mu ko bëggee faj, daf ne ko: "Urkud bi rijlika, hada mughtasalun baridun wa sharab." Dóoral sa tànk ci suuf si. Boo dóoree sa tànk ci suuf si, ndox dana ball, ndox moomu moo lay faj. Xam ngeen ne ku feebar ba toll yenn xaala yi, dóor bu mu dóor ci tànk munta, dóor bu mu dóor tànkam ci suuf si, munta bët suuf si bay génnee ndox. Yàllaa koy génnee, waaye faaw nga def effort. Ba ci Seydina Isa bi mu demee ba àgg ci Majmaul Bahrayni, ñi mu àndaloon ne ko: "Inna la mudrakun, danañ ñu dab, noonu yi danañ ñu dab." Moussa ne leen: "Kallaa." Suñ borom bi def na ko: "Idrib bi asaakal bahra." Ku ne xam ne ne bant munta xar géej gi, Yàllaay xar géej gi, waaye effort, faaw nga def effort, Yàlla fekk si la ci sa effort boobu. Ba ci liir bi soor a judd sax, ab liir bu juddoo, yaayam dana jël ween wi jox ko ko, waaye faaw mu def effort, ndax moom mooy muucu soow mi mu génn. Kon àdduna sunna si fi nekk mooy faaw doomu aadama yi def effort, bañ a toog rek tàyyeel naan Yàlla dana defar, Yàlla dana defar, te yow fekk ne yow doo def dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Maa akala ahadun taamun xat xayru min an yakula min amali yadihi, fa inna nabiyallahi Daawuda kaana yakulu min amali yadihi." Kenn ci yéen du lekk lu gën li mu liggéeyee ci loxoom. Mu ne nag yonent Yàlla Daawuda da daan liggéey ci loxoom, li mu daan lekk ci loxoom la ko daan liggéeyee. Lan moo tax mu joxe exemple ci yonent Yàlla Daawuda? Te yonent yëpp dañ daan liggéey, yonent yi des yëpp dañ daan liggéey, mais ci Daawuda la joxe exemple, ndax Daawuda buur la woon. Buur, képp koo xamante ne nii ndombal tànku àdduna nga am, buur moo ko gën, moo ko féete kaw. Daawuda buur la woon, boole ci di yonent. Képp ko am ndombal tànk boo xam ne sa digganteeg Yàlla la, yonent moo ko féete kaw. Te Daawuda da daan liggéey, lim daan liggéey ci la daan dund. Moo tax suñ mag ñi fi nekkoon, mag ñu baax ñi, ñoom ñëpp dañ daan liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne: "Ma min nabiyin illa wara al ghanam." Amul benn yonent bu mës a ñëw lu dul ne daan na sàmm. Ñu ne ko: "Ba ci yow?" Mu ne: "Ba ci man mii, daan naa sàmmal waa Màkka, ñu may fay ay dërëm ak ñaar dërëm." Te lu jiitu loolu, ba mu nekkee baadiyatu Bani Saad, daan na fa sàmm. Booba xale bu ndaw la, fa mu doon nàmpe, daan na fa sàmm ay mbote. Kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul toog. Boo demee ci suuratu Shu'ara, suñ borom subhaanahu wa taala, yonent yam fay nettali seen jaar-jaar yépp, ñoom dañ naan seen askan wi: "Ma sa'altukum alayhi min ajrin." Ñun de soxla wuñ ci yéen ngeen fay ñu. Lan moo tax ñu leen koy wax? Ndax ñoom dafa am ci lu ñu wéeru woon. Dañ doon, amoon nañ loo xamante ne nii ci lañ daan dundale seen bopp. In ajriya illa ala Allah lañ daan wax seen njaboot, seen mbokk yooyu. Yonent bi musta toog benn yoon, da daan def fu mu toll, da daan bëgg di yëngatu. Bi ñuy dem xare Badar, waruwaay yi dafa manqué, waruwaay yi bariwul woon lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ñett ñu ne nañ bokk benn waruwaay, ñett nit ñu ne nañ bokk benn waruwaay. Mu ne man ak Ali ak Abu Lubaaba nañ bokk suñu waruwaay. Yonent bi bi mu yéegee ci waruwaayam ba war a wàcc, war a dox, Ali ak Abu Lubaaba ne ko: "Dimbali ñu rek nga toog, nga yéeg, ñun ñu dox." Mu ne leen: "Déedéet, damay dox, ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa soxla yool bi. Yool bi nekk ci dox bi, gënu leen ma koo soxla te ëpp leen ma kàttan." Am na bis tamit mu ànd ak ay saxaaba, ñu dem ba xiif, war a xéewlu. Benn saxaaba daan ne, ñu yor benn gàtt, benn saxaaba daan ne: "Man maa koy rendi." Am ku ne: "Man maa koy fees." Am ku ne: "Man maa koy togg." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne: "Man maay dem dajale ji matt ni ñu koy toggee." Kon moom musta toog. Fastaghfirullaha yaghfir lakum wa tubu ilayhi yatub alaykum innahu huwa tawwabu rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu xam ne liggéey lu war la, te liggéey tamit jaamu Yàlla la. Ñi nga xamante ni noonu la julli nekkee jaamu Yàlla ak koor ak dem Màkka, liggéey noonu la nekkee jaamu Yàlla. Wa axaruna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillah wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah. Képp koo xamante ni Yonent bi nee na képp koo xam ne da ngaa génn sa kër nga dem di wuti loo dundale sa bopp, na nga xam ne yaa ngi ci yoonu Yàlla. Waaye képp ku dem di wuti loo dundale sa njaboot, yaa ngi ci yoonu Yàlla. Képp ku dem di wuti loo dundale say wayjur, yaa ngi ci yoonu Yàlla. Moo tax Yàlla defal ñu li nga xamante moom la ñuy dépense suñu kër, dépense yi def suñu kër, loolu sarax la, dañ la ci bindal tiyaaba. Lépp loo dépense sa kër rek, tiyaaba nga ci am. Mbokk yi, ñu xam ne xol yi, xol cëram mooy wakiilu ci Yàlla. Xol dafa war a wakiilu, waaye cër yi ñoom ñoo war a di jëf. Xol bi day wakiilu, cër yi di jëf. Waaye boo wakiiloo rek ba pare toog, say cër jëfuñu, sa wakiilu ci Yàlla des na. Dangaa war a dem jëfi. Lu la Yàlla jox nag, nga xam ne yow def nga effort. Boo amul tamit, nga xam ne def nga effort. Ndax léeg-léeg da ngay dégg ñu naan diw de jàmbaar ju amul wërsëg la. Jàmbaar ju amul wërsëg nag moo gën yaafus bu bëgg teraanga. Am na ñoo xam ne ay yaafus lañ bëgg teraanga. Jàmbaar bu amul wërsëg, nga xam ne def na effort ba sonn waaye Yàlla joxu ko, kooku dañuy xam ne jaanam wàcc na. Ndax ñàkk dañ ne ñett la: dafa am faqrul xadar, am faqrul kasal, am faqrul infaq. Am na ñàkk boo xamante ne nii tayel moo ko waral. Ñàkk boobu dañ koy ŋàññ, boobu baaxut. Am na koo xam ne ñàkkam tayel moo ko waral, nanguut a def dara. Waaye am na koo xamante ne nii tamit ñàkkam li ko waral mooy ndogalu Yàlla la, def na li mu mën lépp waaye Yàlla joxu ko. Kooku alhamdulillahi rabbil alamin, def na li mu mën lépp, jaanam wàcc na. Am na koo xamante ne nii moom ñàkkam joxe moo ko waral, day am waaye day joxe, moo tax du am dara, dara du nekk ci loxoom. Loolu dal na Seydina Aboubacar. Maza abqayta ya Aboubacar? Qaala Allahu wa rasul. Aboubacar, loo bàyyil sa waa kër? Mu ne Yàlla ak yonent bi. Li mu amul lépp def na ko ci yoonu Yàlla. Léegi nag ñu nekk ci société boo xam ne société bu doy waar la, boo fi ñàkkee daanaka duñ la considéré, duñ la déglu, duñ la boole ci dara. Te loolu nag muy loo xamante ni lu doy waar la. Ku am alal rek ñoom matériel la, ku am alal moom dañ lay jublu. Raaytu nnaasa xad maalu ila man indahu maalu wa man laa indahu maalu fa anhu nnaasu xad maalu. Raaytu nnaasa xad zahabu ila man indahu zahabu wa man laa indahu zahabu fa anhu nnaasu xad zahabu. Boo amee alal moom loo wax ñu ne gonga, waaye boo amul duñ la considéré. Te xamuñ ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo séddale wërsëg yi te yamalewu leen. Comme ni mu séddale suñu noy yi, nga xam da ngay gis koo xam ne day dund 100 at, waaye da ngay gis koo xamante ni 3 at lay dund faatu. Nga gis koo xam ne day judd faatu, gis ku njool, gis ku gàtt, gis ku xees, gis ku ñuul. Yàlla ni mu ñu wuutalee noonu, noonu la wuutalee suñu wërsëg yi. Kenn ku nekk la nga war a am, Yàlla bind na ko, te bind na dat ba nga ca war a jot. Yenn waajur yi sax léeg-léeg dañuy dem ba dañuy xaw a dugal seen doom, ndax dañ naan ko: xoolal sa nawle bi, sa nawle diw am na kër nangam, wala sa nawle diw maa ngi dawal oto sàngam. Te koom-koom kenn du ci nawlonte. Li ñu nawlonte mooy jukko yu rafet la ñuy nawlonte ak jëf ju baax. Ci loolu ngay nawlonte. Waaye li nga xamante ne nii ci loxo Yàlla la nekk, loolu mënoo cee nawlonte kenn. Léeg-léeg sax loolu day dem ba di dugal xale yi ci ñu dem di jël luñ moomut, wala ñu dem bay def luñ wërta def, wala ñu dem sax bay dugg ci géej gi ngir di wuti. Ndax yenn kàddu yi nga xamante ne nii kàddu yu naqare yoo xamante ne dañ koy dégg te duñ ko mën a saafara. Liggéey, mbokk yi, bokk na ci loo xamante ni lu am solo la ci liggéey. Mooy tax li ngay liggéey ñu nangu ko, mooy li ngay liggéey nga jaarale ko ci anam bi nga xamante ni moom la lislaam gërëm. Nga bañ rek di ne rek naa am alal rek, nu ma ko amee baax na. Ndax alal moom bu baree, ëllëg yawmal xiyaam dañ lay xisaab, bala ngaa jàll da nga fa yàgg lool. Waaye nag su fekkente ne dafa xaraam moom, dañ lay caw. Bala ngay jéggi, amul kenn kuy jéggi siraat te duñ la laaj sa alal ji foo ko jëlee ak ba nga ko amee ba pare foo ko def. Moo tax maam Cheikh Mbaye day wax ci Fathul Azim mu ne: as-sa'yu fi ghayri tuqaa mahdu darar. Nee na sàkku gi ngay sàkku te yow seetoo ci Yàlla, nee na lépp loraange la. Booy peese wala booy jaay nit ñi, da ngay tricher, fexe rek ba am alal rek, noo ko amee baax na. Te Yonent bi waxoon na ko, neewoon na: sa yati ala nnaasi zamanun laa yadri al maru bima axaza al maal amin xalaalin am min xaraam. Jamono ngi ñëw joo xamante ni doomu aadama yi duñu xool ni ñuy amee alal, ñoom nañu am alal rek, seen yoon nekku ci ndax araam na wala dagan na, seen yoon nekku ci, nañ am alal rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Saad ibnu Saad, ne ko: yaa Saad, atib mat'amak takun mustajaaba du'a.
Li ngay lekk wala li ngay sol wala fa ngay dëkk, na nga ko sellal. Nee na ko, mu ne ko boo ko defee kët, loo ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala dana ko nangu. Ba tey yonente bi mi ngi nettali benn waay boo xamante ne nii ci banu Israël la bokkoon. Waa ji dafa jënd benn kër. Bi mu jëndee kër gi, mu fekk ci kër gi benn coffre-fort boo xam ne or moo nekk ci biir. Mu jël coffre-fort bi dem yóbbul ko ki ko ko jaay, ne ko de lii de ci kër ga ma jaay laa ko fekk. Waa jooju ne ko man ba ma la man jaay naa la kër gi, du fa nekk, yaa ko moom. Mu ne ko waaye man kër laa jënd, waaye jënduma coffre-fort or bi. Ñoom ñaar ñu werante ci. Gis nga li ñuy werante mooy alal joo xam ne lënt na, kenn ku nekk ci ñoom ñaar bëggul alal ji dugg ci alalam, ndax alal ju lënt la. Léegi bi ñu demee ci ki leen war a àtte, ki leen àtte ne leen ne daal leen laaj ndax am ngeen njaboot. Kenn ki ne ko am naa doom ju góor, ki ci des ne ko am naa doom ju jigéen. Mu ne leen seen njaboot yooyu na ngeen leen maye alal ji ngeen dépensé ci li ngeen di dépensé woon, ndax xam na ne ñooñu seen njaboot bu ñu leen boolee njaboot bu baax la ñuy am, ndax ñoom wara la ñuy dund, dañoo ragal Yàlla. Am na benn jigéen tamit boo xam ne jigéen ju baax yoo xam ne heure bu borom këram day xëy day taxaw ci buntu kër gi ne ko na nga xam ne nag ñun de mën nañoo muñ xiif lool, waaye sawara nag moom muñ cee muñ dara dara dara. Heure borom kër bi day xëy loolu la koy yabee. Ñu yemale foofu xutba bi. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qumu ila salatikum.